Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Ci transfert la ñuy ñëw ak ki nga xamante ni mooy Kalidou Koulibaly, l'international sénégalais. Kii di xibaar yaa ngi biral ne kat fii mu ne nii Juventus moom ñu ngi def lépp lu ñu mën ngir accélérer transfert boobu la ci nu mu gën a gaawee, gannaaw boo xamante ni ki nga xamante ni mooy seen défenseur bi de De Ligt moom mu ngi ci ñaari club yi nga xamante ni mooy Chelsea Football Club ak Bayern Munich ci seen diggante. Ñu jàpp ne du yàgg dara ñoom dinañ dal di compléter transfert boobule. Léegi nag ñu ngi defi pexe ngir indi ki nga xamante ni mooy Koulibaly. Ni ki démb nag dafa am ndaje moo xam ne doxoon na ci diggante agent wu Kalidou Koulibaly ak directeur bu Juventus. Voilà, am na ndaje moo xam ne doxoon na ci seen diggante te lépp aju ci transfert Koulibaly. Kii di xibaar itam biral nañu ne Juventus dal dinañu teg offre boo xam ne toll na ci 30 millions d'euros ngir jënd kii di Koulibaly, waaye tegal ko salaire bu toll ci 6 millions d'euros, maanaam 6 millions, ngir war ko mën a, dégg nga maam, fay Koulibaly at bu jot bu dee signé na ak ñoom. Fi mu ne fi nga xamante ni fi la coow li toll nag mooy ndax Koulibaly dina bàyyi Napoli di dem signé ak Juventus ñi nga xam ne seeni rival lañu. Foofu la coow li nekk, ndax nee nañu ki nga xamante ne mooy Koulibaly kat priorité am yëpp moo doon dem foofu la ca Barcelone. Waaye bu ñu seetloo temps yi yëpp, ñi nga xamante ñoo di Juventus ñoom ñoo nekk di yëngu ci mbirum transfert boobule. Yeneen club yi yëpp ñoom daanaka mën nañu wax ne dañoo bàyyi ndeku. Voilà, Juventus daal li mu nekk di def fan yi amul kenn koo xam ne mooy koy def ci transfert Koulibaly. Moo tax jàpp nañu ne daal fi mu ne ni ñoo gën a am taxawaay ngir jot ci moom. Offre bi ñu def ak salaire bi nga xam ne tegal nañu Koulibaly, jàpp nañu ne war na mën a tax ba Koulibaly dem signé foofule. Tey jii nag ne nañu am na meneen ndaje moo xam ne war na xew te lépp mu ngi aju rek ci transfert Koulibaly boobule. Fi mu ne ni daal Juventus dañoo bëgg a accélérer mbir yi mu sotti benn yoon. Voilà, loolu mooy li nga xam ne moo xew ci transfert boobule. Xam naa dinañ ko toppaat ba lépp la ci ruus dinañ ci dellusiwaat, waaye diggante démb ak tey moom Koulibaly ak Juventus moom tàng na jër, ndax agent Koulibaly ak Juventus ñu ngi amal seeni waxtaan ngir war a mën a xool naka la ñuy def ba compléter transfert boobule ci num gën a gaawee. Ki nga xamante ne mooy Formose Mendy, moom nekk défenseur sénégalais boo xam ne mu ngi footballé fële ca Amiens. Niki daaw nag mu def saison bu rëy, moom xale bi dawlu ci 21 at, nekk ku polyvalent nag, mën na jouer comme axe central, mën na jouer itam comme latéral. Kii di xibaar yi biral nañu ne fii mu ne ni club bii di Bologne nekk foofu la ca Italie ñoo ko bëgg. Bologna soo ko xamul mooy club bu Ibrahima Mbaye nekk ca, dégg nga maam, Serie A bu Italie. Ñoom jamono yi ñu ngi defi pexe ngir indi ki nga xamante ni mooy Formose Mendy bile nekkoon foofu la ca Amiens. Njëg gi nag nee nañu 3 millions d'euros la, mooy li nga xam ne moom la Amiens di laaj ngir war a mën a bàyyi booy bile, bu ñu sukkandikoo ci kayit yi xibaar yi. Ki nga xamante ni nag mooy Issa Diop nekk foofu la ca West Ham United, moom kayit xibaar yaa ngi biral ne Fulham jamono bi ñoo ko bëgg a signé, tey jege na lool ngir war a dem foofule. 20 millions nag moo aju ci transfert boobule, muy 20 millions d'euros. Fii mu ne nii daal nee nañu transfert boobule li ci des daanaka bareetul. Ki nga xamante ni nag mooy Raheem Sterling, gannaaw bi mu signé ak Chelsea Football Club, mooy joueur bi nga xamante ni moo ëpp li muy fayeeku ci club boobule. 18 millions d'euros mooy li nga xam ne moom lañ koy fay ay at bu jot. Jamono bi moo nekk joueur bi ëpp li muy fayeeku foofule ca Chelsea Football Club. Ki nga xamante ni nag mooy Colin Dagba, Dagba nekkoon foofu la ca Paris Saint-Germain. Kii di xibaar biral nañu ne dañoo prolongé contrat ba 2025, waaye ba noppi able ko fële nga xamante ni mooy ca, dégg nga, Strasbourg. Strasbourg mooy club kii di Habib Diallo. Foofu la ñu able ki nga xamante ne mooy Dagba, foofu lay def saison bii di ñëw, waaye prolongé na contrat am ak ñii di waa Paris Saint-Germain ba 2025, bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar. Cristiano Ronaldo fi mu ne ni Manchester United yebu nañu ci bàyyi ko, gannaaw boo xamante ni kat gisoon nañu ne moom parewuñu woon ngir jaay ko. Fi mu ne nii ñoom ne nañu dinañu ko bàyyi mu dem. Kii di xibaar yaa ngi biral ne nag club yi nga xam ne bëgg nañu ko, Chelsea Football Club ci la bokk, te Chelsea pare naa def offre bu toll ci 14 millions de livres. 14 millions de livres mooy li nga xam ne mooy offre bi Chelsea def ngir war a mën a signé ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo bi nga xam ne jàpp nañu ne moom daa bëgg a jouer lii di Ligue des Champions. Waaye daal ak lu mën a xew moom nee nañu teewagul ci entraînement yi foofule ca Manchester United, te ñoom comme gëm nañu ne dafa bëgg a dem, moo tax ñoom dinañu ko bàyyi bu dee am na offre bu teew ngir bàyyi Cristiano Ronaldo. Ki nga xamante ne mooy Pepe Reina, nekk ancien gardien bu Liverpool te nekk fële nga xamante ne mooy ci Lazio, dal dina fay jógee. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, day signé ak Villarreal pour benn at. Voilà, moom international espagnol bi la di Pepe Reina, benn atu contrat lay signé ak club boobu di Villarreal bu Boulaye Dia, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Kii di Brais Mendes nekkoon foofu la ca Celta Vigo, kayiti xibaar yaa ngi biral ni kat moom day signé ak ñi nga xamante ni ñoo di Real Sociedad. Real Sociedad daal dinañ koy signé contrat bu toll ci 6 at, 15 millions d'euros nag moo aju ci transfert boobule. Brais Mendes day signé ba 2028 ak Sociedad, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Looloo fi lu seen woon ci tënkum xibaar. Continué leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.